Dane bañal leen seen bopp li nga xam ne moo dal ñooñu sisir bu ëllëgee ca bis penc. Ñooñu nag bañ nekkee àdduna dañoo sànkoo seenu dund ci tooñ jaami Yàlla yi nga xam ne doon nañ def lu baax sax, waaye dañoo mànduwutoon sëgg rek ci tooñ jaami Yàlla yi. Mu ne ñooñu nag saye boo tàmbalee yéem seeni jooy bu ëllëgee ci bis penc ak seen yaraange la leen fay dal. Mu daal di xam ne nag ñooñu ñum doon. Ba mu ne bañal leen seen bopp la dal ñee nga xam ne bu ëllëgee ci bis penc dañ leen di sisir, daawal bëtiku xamle ko. Mu ne loolu da ni muy amee mooy nit nekk ci àdduna gëm Yàlla farlu ci def lu baax niki julleeg woor ak joxe asakaak ajak xumraak lépp lu baax, waaye nag mu boole ca ñàkk maandu ci. Am na kum tuumaal ci njaaloo ne ko dangaa njaaloo te tegu ko fenn, am ku mu lekk alalam, am ku mu tuur deretam, xam ne ay tooñaangeem bari na. Bu ëllëgee nag nee na bu taxawee bis penc dañuy seet lu baax lam defoon faye ko ñi nga xam ne ñoom la tooñoon. Su fekkoon ni sax taa joxe lu baaxam lépp faye ko mu jeex rek mu yem ca mu xaw a tane, waaye nee na bu joxee lu baax lam amoon lépp lépp faye ko ba deseetu dara lu baax ba noppi nag am ñoo xam ne fayeegu leen, dañ koy wax ne ko ndegam amoo lu baax loo leen faye, dañuy jël ñoom seen lu bon sëf la ko, mu mel ne jox nga leen lu baax. Mu ne kon gis na ne kooku gannaaw ba mu tàggoog lépp lu baax dese képp lu bon, dellu nañu sëfaat ko nag yu bon yi ña nga xam ne ñoom la waroon a jox lu baax te amut lu baax lu mu leen jox, ba daal di yenu bàkkaar bu diis a diis boo xam ne boolewu ca dara lu baax. Kon ne dara desu ci lu may ñu jiital ko rek yóbbu sawara. Mu ne nii day lan ko jëlee ca yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadis ba dane yonante bi dafa laajoon saxaaba yi ne leen atadruuna manil muflisu min ummati? Fa qaalu man laa dirhama wala mataaha xinda. Fa qaala innama al muflisu min ummati man ataa yawma alqiyamati bi salaatin wa siyaamin wa zakatin wa qad shatama haza wa akala maala haza wa safaka dimaa haza wa daraba haza fa yu'ti haza min xasanaatihi wa haza min xasanaatihi wa ida nafidat xasanaatuhu qabla an yaqdiya ma alayhi uxida min xataayaahum wa turixa alayhi summa yutrax fi nnaar. Fa hada huwa almuflis. Rawahu Muslim wa Tirmidi. Yonent bi am njàngaleem day leer te li ci ëpp da koy tàmbalee laaj, ko defee ñooña wax ko lañ ca xamoon ci aada ca loola. Sëñ bi itam daana ko def lool, bu dee bëgg a jàngale di leen ndax xam ngeen nangama, buñ ko waxee mu ne ah daa yes na ko wax lool de, waaye nangam nag daa leen di leeralal. Ñoom ñi itam bi la yonent bi ne ndax xam ngeen kan mooy almuflis mbaa almufallas, dañ ko wax ñoom lañ ca xamoon ca aada buñ mësaa tudd baat boobu, mu daal leen di leeral ne leen déedéet, sama xeet wi day ko ci xam ne taxaw nga bis penc indi tuyaaba yu bare bari niki julleek woor ak asakaak yooyu, fekk na am na koo ŋàññoon, am na koo lekkoon alalam, am na koo tuuroon deretam day, am na koo dóoroon, tooñ ya bare noonu day, yu baax yam defoon yépp moom la ñuy fab di ko fayee ñooñu, di ko fayee ñooñu. Bu fekkee ne nag yu baax yee jeex na te la war a fay matut, ñu jël la ñooña bonle woon fay na leen lu ko, ndax bu leen gàddulee seen lu bon rek mel na ne fay na leen lu baax. Su ko defee nag nee na amatul dara lu baax, ñu sànni ko ci biir sawara di leen kii day mooy al muflis. Sëñ bi dafa daaneele buntu téere bi ñaan Yàlla dëppale noog sunnas yonante bi. Yonante bi nag yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm moog képp kuy jéem a roy ci moom. Dafa ñaan Yàlla dëppale noog sunnaam nu sax ca faaw bañ koo wàcc ci genn wet.